Ahousu bi kalimatillahi taamaati min sari ma xalaqa, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallahu, allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ziyaara waa xadara bi yëpp, di jiital ci ziyaara bi suñu baay, suñu sëriñ, suñu xarit, muy Cheikh Ahmed Khalifa Niass Ibnu Maam Khalifa Niass, di ko wàcce wàcc waayam, di ko ñaanal Yàlla may ko jàmm ak yokk ci barkeb Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, darajaay salaatul faatihi. Suñ xol sedd na lool. Suñ Xalifa Ibnu Sëriñ Xarabi Niass ca Léona Niassène, nga xam ne suma xaritu way jur la, maa ngi lay siyaara, di la ñaanal Yàlla fanu gudd waxand ak wér. Di siyaara tamit Cheikh Mouhamadou Harabi mi nga xam ne moom it sa wayjur lañ ko tuddee, mu nekk doom ci suñ baay, suñ sëriñ, suñ xarit. Yow it ñu ngi lay siyaara. Di siyaara Sëriñ Ahmed Khalifa mi nga xam ne moom it doomi Sëriñ Humayma la Ñas ca Léona Niassène. Di siyaara mboolem koo xam ne fekk nañ la fi. Suñ siyaara jox nañ ko ñett ñii, ñu joxal ñu ko ñëpp. Ñu ngi ànd ak mbooloo moo xam ne ñëpp ay taalibe lañ. Taalibe gi ci man mii la dalee. Bi ñuy départ, dama leen wax ne leen, Abdou Razakh mi laa ko wax, ma ne ko: yow mii, boo ma jiitu woon ci tarixa bi tey tey tey, man ma doog a dugg suba, suma sëriñ la. Waaw, moom mi laa ko wax. Waaw, tarixa bi loolu la nangu. Bëggut bijjante, bëggut ku ne xëccal sa bopp. Yàlla sa bëggul loolu. Te benn mag daf may wax ne ma ku diis diig, ku diis rek diig. Waaw, te bu ngeen demee ci géej gi, loolu neex naa xam. Lu diis rek diig. Waaw, waaye lu xoyof ne tongu ca kaw. Waaw, wàññiwu dara. Joxe cër du tere nga am cër. Déedéet, joxe cër du tere nga am cër. Waaw, te ma alaay Sëriñ Huri Touré, bàyyi Cheikh Alaaji Mouhamadou Fallou Touré mi jur Alaaji Habibu Touré, mu nekk ci kaw xeeru Xarafaat, moo daan wax ne ku xam may du weddi may. Mu ne borom may du weddi may. Ku ngeen gis muy weddi may rek, xamul may. Waaye bu la Yàlla mayee, da nga xam ne mën naa may keneen, ndax Yàlla fa yaatu. Waaye ku ngeen dégg muy weddi may Yàlla yi, xamul may. Comme que xamoo nag, da ngay foog ne kenn xamut. Mu ne jaru ko, jaru ko joo gis, balaa mu koy jaree du la fekkee njëg. Ku ñu wax nga ne jaru ko, mu ne balaam la koy jaralee ji ëllëg, du fekk nga xam njëg. Moo tax képp kuñ dégg ne jar na ko rek, dinañ ñëw xencu la. Ay ndaw lañ fa ñëw xut te xamaguñ. Te suñ baay ji, ku ko nawut, ku ko nawut du woo nit, ku ko bëggut du woo jullit, ku ko sopput du woo jullit. Ñun dañ ko naw, dañ ko sopp te dañ koo bëgg. Billaahi wallahi taalaahi, feebaru ma dikk fi, jàqu ma ñëw, jaaxliwu ma ñëw, ñàkku ma dikk, dama ko bëgg ñëw. Waaw, xam na koo xam ne jàq koy indi fii, fañ ko bëgg a tëj mu daw ñëw, mën naa am sopput ko sax. Xam na koo xam ne fay wéradi dikk fii pour mu ñaanal ko, mën naa am sopput ko woon. Xam na koo xam ne day ñàkk ñëw seet si ko, bu koy jox mu dem, bu wanee gannaaw wax leneen. Yii yëpp defuma ci dara, dama ko bëgg te Yàlla tax. Waaw, dama ko bëgg te Yàlla tax. Billaahi wallahi taalaahi. Waaw, bëgg gi toll na ci bu ma yemoon ca buntu kër ga, jël sama loxo bi teg ko ci miir bi, te moom miir bi, sama xaajo dana faju. Waaw, waxuma ma gis doomam, waxuma ma fekk fi doom yi bay Xarabi Ñas mi nga xam ne démb rek maa ngi wax ak moom téléphone. Bi ma ko jotee, li ma njëkk a wax: an sa baay? Ma ne ko mu ngi fi. Mu ne ma ñëw naa këram, waaye keroog fanaanu ma fa, ndek kër gu bëri jinne. Sa baay moo ma ko wax de. Mu ne dañ fa ñëw seet si sa baay ba digg guddi, ñu wax ko ne ko wutal ñu geneen kër guñ fanaan, sa kër jinne yi fa ñëpp mënuñoo wiir da mënuñoo def dara, fu nekk ñu ngi fay pacax pacax comme ay janax. Moo ma wax loolu démb. Mu ne ma sa baay satalaam gi sax jinne yi ñoo koy duy. Saalum nag xamuñ ko, sa baay moo ma ko wax. Mu ne ma Saalum ak baaxoon lañ xam, ak mënoon a joxe lañ xam, waaye feek mu ngi fii doo dégg ak a baax ak mën a joxe. Mu ne boo dëddoo rek la ñooy nangu sa may. Loolu sa waajur moo ma ko wax. Ma pare jot bay hu may ma Muy bàyyu Ahmed Khalifa. Mu wax ma benn wax bi ci mission bii laa ne. Man li ma xam mooy jokkale, boole, da ñaw bañ a xotti. Kenn ku nekk boo bëgg a toogee sa darajaay maam ak sa darajaay baay, loolu ci ñàkk fulla la bokk. Li tax ceeb ñu yàq ko, ñëpp wër ko, ay mbir a ci dajee, waaye ceeb kese kenn du ko lekk. Déedéet, fa jimboo jugee ak fa poobar jugee ak fa diw jugee ak fa ceeb jugee ak fa tegaay jugee bokkuñ. Boolee tax ñu tiim ko, ñëpp mën ko lekk. Kenn ku nekk boo doyluwoo sa bopp doo dem. Man doyluwuma sama bopp, doyluwuma sama maam, doyluwuma sama baay képp. Yàlla fa yaatu. Waaw, sëñ bi dafa ñooy xoo ñun doomam ñu dikk, mu ne bu ngeen ma doyloo man kenn da ngeen perte, bu ngeen doyloo seen maam dong perte. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ngeen tukkee dootu leen naan ci sama ndoxam teen mii wala ci ndoxam robinet, beneen ndox ngeen ay naan. Waaw, beneen ndox ngeen ay naan. Mu ne nit ñi buñ àggee ci li nga xam ne yëfi caaxaan la, la kenn ku nekk da xëccal sa bopp. Waaye mu ne ma ki dugg ci baar mandi ba ne tet tëdd, ñu yëkkati ko, fekkee mandi na dootul mën a joxañ baar bi mandee. Koo dégg mu naan diw rek laa yaakaar, diw la laa xam, kenn bokkul, mandeegul. Waaw, waaye ku dugg ci baar ba mandi tëdd, boo ko yëkkatee laaj ko baar bi mandee, dootu ko xam mukk. Ñun nag tey dañoo siyaara si nga xam ne ponk la ci tarixa Cheikh Tidiane. Waaw, loolu dof yi xamuñ ko. Cheikh Ahmed Khalifa dof dof du ko xam, borom xol bu ñuul du ko xam. Déedéet, sëñ Ahmed Khalifa nitu àdduna mënu koo xam. Déedéet, sëñ Ahmed Khalifa koo xam ne hut xalal ni dong moo la ñor, mënoo koo xam. Da ngay bokk ci gaay yi xam kan mooy Ahmed Khalifa Niass. Ci ponkal yi la bokk. Man sama baay moo ma wax ne maam Khalifa moo daan wax ne da leen neexal Ahmed, ndax bu ëllëgee lim xam ngeen bokk ci. Waaw, sama waajur moo wax loolu. Nee na ku ko mosaan a merloo daf daan wax ne da leen neexal Ahmed, ndax bu ëllëgee li Ahmed xam ngeen bokk ci. Kon xamoon na lii yëpp. Sëñ Ahmed soxlawul kenn dara, lépp Yàlla jox na ko ko. Waaw, sëñ Mansour Ndiaye nag, doomi Alaaji Aliou Ndiaye ca Saalum, que sëriñ Babacar Niass ba mu toogee ci xilaafa gi, kam yëtoon dokk bi ne ko Cheikh Tidiane ma yónni ci yow, kooku moom a jur. Waaw, Alaaji Babacar Niass ba mu toogee ci xilaafa gi rampale Alaaji Bay Alaaji Xomar, yaakaar naa wala bay Alaaji Xomar ko rampale, waaye xam na ci ku rampale sa morom. Mu ngoog bay Alaaji Babacar Niass moo jugee Kaolack guddi ñëw Misir Aliou Ndiaye, te boobu mos sa xam sëñ Mansour, mos sa xam fan mooy suñ dëkk. Ñëw ba kët séggay, mu laajte ne dëkk bu ñuy wax Misir Aliou Ndiaye laa jëm, te ka fa toog sëñ Mansour Ndiaye la tudd. Cheikh Tidiane moo ma yónni ci moom, wallahi wal kitaabi. Waaw, mu ñëw booba suñ kët néegab seng newu fa, ñax rek fa nekk, ay néegi ñax doo nga fa nekk. Mu ñëw fekk sëñ bi tëju, mu ne bu ko kenn fëgg, Seex noonu na ma bu ma ñëwee danaa fekk mu tëju, waaye bu ñu ko fëgg, seetaleen ma fu ma toog. Booba mooy moo toog ci xilaafa gi lew na. Ñu seetal ko fu mu toog ba sëñ bi génn, mu ñëw toog ak moom ne ko Cheikh Tidiane nag moo ma yónni ci yow tey. Fekkee xam nga ay rakk nga xooleen seede. Sama baay xoo rakkam ju ñuy wax sëñ Babacar, xoo rakkam ju ñuy wax Cheikh Mouhamadoul Basir, ñu ñëw toog. Mu ne leen sëñ Babacar, sëñ Basiru, dem leen ngeen xuuti indil kii, Cheikh nee na mu toog, bu mu xuuteeti dara lépp dana ko fekk si. Ba mu waxee loolu ne leen yéen li ma leen ci doon xooyee pare na, dem leen, maag yow a ci des. Mbóot mi ma Cheikh jox ne naa la ko jox, moom laa la bëgg a jox rek te dem, du ma ci dara. Bokk na ci lam ko jox, ñoom ñaar a ko xam, waaye ñun lañu ci suñ bàyyi wan dokk la ab dokk. Mu ne ko Cheikh nee na da nga màggat, soo màggatee ëllëg dana fekk nga xam jumaa ju mag, booy julli ji ngay téye dokk bi. Ren sëñ bi am na 70 at ak lu teg, te loolu booba sëñ bi rombul 30 at. Loolu du tey. Kon ñun xamuñ lu ñu gisul, waaye du fan wi moom. Dokk ba mu ngi fa, mu ngi ca kër ga. Mbir moom ko yëtoon it mu ngi fa ca kër ga. Mu ne ko Seex nee na nga jox ma 500 donc. Kerek sama baay 20 000 la jël jox ko Sëriñ Babacar Niass. Waxul ma lii, gaawal jox ma 500 wala ma dem. Sama baay jox ko 500 bi, mu jël ko def ci poosam génn. Kerek ba mooy génn kër gi dajeeg man, maa ngi lëla tuuti, mu napp ci sama loxo bi ne ko ku jur kii? Mu ne ko man. Mu ne ko bu mos a jàngi fenn, kii moom moo da yow. Moo tax mosuma génn ci sama doon bàyyi, mosuma dem ci benn daara, ci ronam rek laa mos a toog. Lu ma wax loolu laay def, lu ma tere loolu laay bàyyi. Kilifa nag bu la yaree da ngay nangul ñëpp. Waaw, te nangu dogal mooy xam maxrifatu billaahi.